Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum waa Angleterre, asalaamaaleykum àdduna, rawatina nag soppe yi nga xamante ni dañuy reyante ndax Wally Ballago Seck, ah, di def effort, di jël seen xaalis, seen doole, seen kattan, seen lépp di ko def pour à ce que ma avancé. Bon, communiqué bi nag pour yéen la. Ah, mënoon nañ ko bind, mais bugguma ko déformer sama wax, moo tax ma préféré def vidéo. Je remercie d'abord les promoteurs qui nous ont engagés pour que à ce que ñu ñëw bëggal leen Angleterre, parce que def nañ seen wareef, def nañ leen war. Ah, di remercier sama staff bi parce que aussi liggéey nañ liggéey bi war. Alors datu Angleterre bi ñu waroon jouer si suba, maanaam le 15, ñun ñu ngi jox a jot passeport yi. L'ambassade nous a délivré les visas depuis le 3 juin. Malheureusement, on ne sait pas à qui indexer. Ce que je ne comprends pas, ce que je ne comprends pas, la question dont je me pose, c'est que naka la la ambassade di joxe visa depuis le 3 juin, yow nga koy doog a jot fii ci Sénégal le 14. Donc jox nañ la ko 11 jours après nga koy doog a jot. Alors on ne sait pas à qui la faute. Donc ma leen di xam ne xamal ni rek xëy na Yàlla moo ko bëggee noonu. Et Angleterre bi, comme ni ma ko waxee, visa yaa ngi nii sama loxo. Bii visa Amady Badiane la, vous pouvez voir, bu ba sax mu ngi nii. Donc ñëw moom, incha Allah dinañ ko def ci weer wi, duñ ci gën, dinañ ñëw Angleterre, dinañ leen communiquer date bi, communiquer leen salle bi. On sait pas à qui la faute. Donc ma leen di xam ne xamal ni rek xëy na Yàlla moo ko bëggee noonu. Et Angleterre bi, comme ni ma ko waxee, visa yaa ngi nii sama loxo. Bii visa Amady Badiane la, vous pouvez voir, bu ba sax mu ngi nii. Donc ñëw moom, incha Allah dinañ ko def ci weer wi, duñ ci gën, dinañ ñëw Angleterre, dinañ leen communiquer date bi, communiquer leen salle bi, incha Allah rabbi. Maa ngi jégalu soppe yi du suma faute. Léegi damay trier passeport par passeport. Maa ngi jóge ci Amady Badiane, maa ngi dem ci passeport Wally Ballago Seck. Ok, visa Wally Ballago Seck mi ngi nii.
Waaw, leer na.
Donc leer na nañu, jot na visa bi. Ah, waaye nag malheureusement Angleterre du da ngay jóg rek dem fu la neex nga dem Angleterre noonu. Tey lañ ko jot nii, donc ñëw fa suba day xaw a metti. Ci weer wi dinañ communiquer date bi exact kañ la ñuy ñëw ci weer bi bu soobee Yàlla. Man maa jël engagement.
Incha Allah.
Soppe yi, seen billet yi nga yor valable na, dinaa leen ci jouer Angleterre ci weer bi, duñ ci génne bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Dinañ wut date, wax leen date bi ak salle bi. Dañuy sax permettre ñu gën a defaat benn communiqué mu gën a law. Si Yàlla su bëggee dara, ni nga ko bëggee ak waxtu bi nga ko bëggee la koy defee.
Dëgg la.
Donc nañ ko teg lépp, ñu wékk ko ci Yàlla. Promoteur yi defuñu dara, ambassade bi jox nañu visa à temps, waaye malheureusement ñu ngi koy doog a jot.
Dafa yéex a yegg.
Te nag xamuñu koy waxal. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu soppe yi, jërëjëf jëf.
Jaajëf.